Toppal fële, waxoo fi tus. Kii li ma dal ci moom dafa mel ni dalu leen ci moom. Yàlla musul ma nattu ma bañ doomu aadama, mais kii dafa mel ni dama ko bañ. Yal na ma Yàlla jéggal. Toog léegi di seetaan vidéo xale yi nekk ci internet bi di dagg ay saaga ndey, ma toog seetaan sa vidéo ba mu jeex sax, moom laa gën a mën ci toog di seetaan Macky, maanaam ba vidéo am jeex, tellement que dama ko détesté. Yal na ma Yàlla jéggal. Musuma bañ nit, mais man comprendre ma, munuma déglu Macky ba mu pare vidéo am, damay romb catal rek pour xam li mu bëgg a wax lan la, parce que li muy wax sax gëmu ko, te bëgguma dund una giornata di merde. Macky, kañ ngay dem? Mu naan instabilité réew mooy instabilité réew mi. Yow xamoo ne diggante instable ak stable ak instabilité, yow yaay sunu instabilité. Yow xamoo loolu ba léegi. Kañ ngay nangu lu Yàlla dogal, nga jël say bagage, defar say valise te bàyyee réew mi li lay waru sóoli te dem te sortie yu bari yi nga ba ko di génn di wax, te yow ñi ngay waxal gëmuñu la.